Yàlla yi rek defal nga ko. Waaye boo fexee ba dugal ci moom nu ma neex laay def rek, yàq nga ko. Kon yow borom kër gi it da ngay jëfandikoo loolu. Kon ñu ñëw ci ki nga xam ne mooy soxna si. Foofu nag fa la kaa yu bëri amee, kaa yu bëree bëree bëri. Yow soxna si, dañ la wax ne sa borom kër moom mooy sa lépp. Gannaaw bañ la ko mayee, moo ëpp sa ndey ak sa baay sax ci yow doole. Kon ki nga xam ne jox nañ la ko muy sa lépp, ndax kooku war ngaa am conseil bu ko ëpp? Ndax war ngaa am xarit bu ko ëpp? Ndax war ngaa am yaakaar bu ko ëpp? Déedéet. Kooku moo war a doon sa xarit, moo war a doon sa yaakaar, moo war a doon sa conseil. Gis nga jamono ji, ku bëri docteur dee, ku bëri conseil dof, ku bëri docteur dee. Docteur bu nekk nga dem mu faj la, da ngay xëy rek yow dee. Soo bëree conseil, ku nekk nga dem mu wax la sa xalaat, ku nekk mu wax la sa xalaat, nga jaaxle, doo xam nooy def. Dégg nga? Kon loolu mooy li nga xam ne loolu nga war a bàyyi xel, yow soxna si. Bul ànd ak mukk xarit boo xam ne neexul sa borom kër. Gis nga sa kër bàyyi jii, boo fay dem te neexul sa borom kër, da ngaa war a maslaa ba mu neex ko wala bul fa demati. Dafa am soxna soo xam ne borom këram ci saxaaba yi la bokkoon, di dem mission ànd ak sallallahu alayhi, di dem mission ànd ak saxaaba sallallahu alayhi wa sallam yi. Bi muy dem ne soxna si: "Fii nga ne ci kaw, bul fa wàcc ba ma ñëw. Loo soxla na la ko mbindaan mi indi, sa dund lépp a ngi fi, bul wàcc." Ñu bàyyi xel xissa googu. Bul génn kër gi. Ah, borom kër gi dem rek, soxna si baayam a ngi nekk ak moom ci dëkk.